Maaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi tey fi nga xamante ni nii moom mooy Sébikotane. Suñu nee Sébikotane nag, il faut ñu tudd ki nga xamante ni nii mooy ndey ji réew bokk moomeel bi di Abdoulaye Lo. Moom it mooy DG chemin de fer. Kan moo koy delloo njukkal? Assane Ndiaye, Bawol boro bu mag bi. Kan moo koy delloo njukkal? Assane Ndiaye mi nga xam ni moo bëgg réewam, moo ko nar a delloo njukkal nag le 13. Fan lay doon? Ca stadium Iba Mar Diop. Waaye laataa ñuy dikk nag ci programme bi, xool lan la ak numu, ndax tey li ñu indi ci Sébikotane lenn dong la, mooy jébbal drapeau bi ki nga xamante ni nii mooy maire bi population am jéppiwul, ki nga xamante ni nii mooy maire bi jege population am, ki nga xamante ni nii moom le président Macky Sall wóolu ba dénk ko li nga xamante moom mooy chemin de fer. Géwél Mbaye sam-samu na na saf. Waaw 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 waaw. Ko yëngal moo ko ëpp doole, ndax xam ngeen ni bu Assane Ndiaye Bawol Production amee xolam bu yaatu, bàyyi ñii Ndakaaru, bàyyi ñii Bawol gëmu dëkk, bàyyi feneen ak feneen foo xamante ni moom la dëkk, ñëw tey fi nga xamante ni nii moom mooy ci Sébikotane, ne dafay delloo njukkal Abdoulaye Lo. Kon Assane, jaaraama yow. Li ma bëgg mooy nga yóbbul ma Assane mii waa Sébikotane delloo ko njukkal ci li mu def ci seen maire bi, parce que am na ca solo lool. Ni ñuy def mooy mel ni mbër maa ngi naan du am de, mbete ku amul li mbokk. Wax nga dëgg de, làmb ñaara koy def de. Wax na dëgg de, gannaaw Maguette Seye nee na loolu yomb na, du am de, mbete ku amul li mbokk. Bilaay maa la xam. Oh, la ilaha illallah, yegg si la ngoog. Léegi nag bu ñu paree ci loolu, dañuy dugal Explosé bu Faas ak général Diouf bu Mbour. Ñoom ñaar ngeen di yóbbu pour 2 minutes, ñu bokk ko ñoom ñaar, kenn ku ci nekk ñëw taxaw fii jàkkaarloog man, woo ñi muy woo. Bu ko defee, incha Allahu rabi, le 13 ñooñu wuy ko. Kon Explosé ak général Diouf, acca yóbbul ma leen. Explosé nee na moo leb fecc bi. Am na ku ko leboon bee passé de. Assane, yaa ngi koy fàttaliku.
Mina shaytaani rajim. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sant suma ñaari waajur. Maa ngi nuyu waa Sébikotane bu baax a baax. Maa ngi nuyu monsieur le maire, di nuyu tamit Assane Ndiaye. Pour mu tëgg sama combat yombutoon. Li may wax nii moom xam na dara. Daaw ba Daaw ba ren mi ngi nii, mi ngi may dégg.
Adversaire yi dañ doon daw.
Ku mu seeti ne ko sa diggante Explosé, damay jékki-jékki dégg mu ne kooku daw na.
Ah yow, ñii ngi tudd Gris Bordeaux, ñii Modou Lo, ñii Lac de Guiers, ngay tudd Explosé. Kuy nangu jël sa avance nga koy Explosé.
Barki Serigne Saliou laa lay xam ni billaahi wallaahi wa taalaahi, li may wax ni lu am la, li may wax ni lu am la. Assane Ndiaye xam la laa ko mujj wax.
Waaw.
Dama nga wëri, boo amee nga ñëw. Loolu laa ko expliqué, boo amee nga ñëw.
Général la jël de.
Déggul li ma la wax? Fa ma teg sama bët du pour kii.
Ah bon?
Waaw. Lan moo tax ñëw jël du kii.
Général, nga ne.
Ahousu billahi mina seytaani Rajim.
Ak yow it.
Bismillahi rahmaani rahim. Maa ngi sant Yàlla, julli sant bi, sant sama ñaari waajur, di nuyu waa Mbour yëpp, di sant Assane Ndiaye, di sant Soxnaam Say, di sant monsieur le maire bu baax a baax a baax, di nuyu ñu fi toog ñëpp, mbooloo bi yëpp, di nuyu journaliste yi fi nekk yëpp, di nuyu sama nijaay ma fi àndal Aziz Ba ak Ndiol, di nuyu sama papa Bombardier, sama kilifa, sama sëriñ, di nuyu waa Mbour yëpp, waaw.
Nee na dalaa may chance wala boog fi mu teg bëtam du yow.
Man bii mooy sama 13e combat.
Dëgg la.
12 victoire la am. Ku bëree Nandi Fall.
Ak benn faxastalu.
Ku bëree Nandi Fall, ah, daan Ousmane Gandigal.
Dëgg la, déglul, déglul ñi mu daan.
Ku bëree Ku bëree Nandi Fall, daan Ousmane Gandigal, daan Zal Balla Gaye.
Nandi Fall. Ousmane Zal Balla Gaye.
Daan Boy Refane.
Waaw.
Daan kii.
Ak yaawu jàll trois fois.
Kii su may lim fii laa fanaan. Man maa ko may sens. Ñi ma daan, mbër yi ma daan ñu am tur, moom na si tudd kenn.
Acca.
Ma ne Ay maa may kii sens, maa may kii sens, yooyu amul solo. Dama ne loolu amul solo. Li xam ne moom mooy am solo mooy xam la arbitre génn sama diggante ak moom, ma jëflante ak moom.
Mu gaaw.
Billaahi wallaahi wa taalaahi, bu taxawee du def minute.
May naa la juróom-ñetti nit nga woo leen.
Waaw, xam nga ko, waaw, d'accord.
Bu ma gaañ boy.
Waaw, d'accord, maa ngi jégalu.
Lii lan la?
Xam nga
li nga entraîné kii nga ko war a wan.
Waaw, d'accord, am problème.
Bu ma gaañ yow tamit.
Combat bi dafa am ñoo xam ne dañ ci jàpp.
Muy?
Ku ci mel ni sama niyaay Mame Lay Fall jàpp na ci combat bi baax a baax. Mbay Fall Evage. Ndiaye Ndeela. Maa ngi nuyu sama ñaar boo yema àndal, Abdou Sarr ak kii Noor sax, Mbay Sarr ak Bambatal. Maa ngi nuyu baax a baax waa Unité 4, waa Difoncé, bàyyiwuma kenn. Di leen wax ne leen mobilisation bu rëy laa bëgg Unité 4, Difoncé, bu kenn des. Arbitre sifflé, ma defar kii bagage dem ñibbi.
Man de li ma dégg mooy mbër bu ci say mbokk nelaw tuuti, Ablaye Lo dina feesal làmb ji, stade bi, moom ak waa Sébikotane. Li ma dégg man, li ma dégg man. Te ku xam Ablaye Lo xam ni du waxantu, ku xam Ablaye Lo xam ni du duggantu, ku xam Ablaye Lo xam ni du defantu. Te attention, jàppal ni waa Sébikotane ñoo xewle. Te bu waa Sébi xewle, bés boobu mandarine gratuite, pomme gratuite, orange gratuite, transport gratuite, lépp sur les frais du maire. Maa wax li fi ñuy jaar autoroute à péage bi gratuite. Yow loo wax, général?
Waaw, man damay
Train bi mooy DG bi gratuite.
Damay woo sama papa Bombardier, di sant waa suñu tarixa yëpp, di woo Khady Diouf mu ñëw jàpp si.
Yor waago, yor waago nga fee de.
Non, Khady Diouf, borom yaa ma gën a xam, borom Malika. Jëkkëram Vieux Diop, maa ngi koy woo. Di woo Dixaaloo, yaa ngi dégg. Di woo sama jour Bato Ndiaye, maa ngi koy woo si combat bi. Di woo Maguette Sène, maire Malicounda, maa ngi koy woo. Di woo tamit sama gars yi waa Mbour yëpp, maa leen di woo. Di woo di sant sama président fan si club bi. Xam na suñu waa fan si club bi yëpp, sama gars yi Cheikh Mbodj, xam na Yoro Abdou Mané, Youssou Diop, gars yi ko lim juum, sama gars yëpp maa leen di woo. Di woo rek sama gars yi nekk Maroc, maa leen di woo bu baax a baax a baax. Waaw, di sant Yàlla bu baax rek.
Seetluwu leen combat bi ne, monsieur le maire, kii Bombardier koy indi, kii Moustapha Gueye koy indi, mbaa Gris Bordeaux. Combat bu doy waar lay doon. Dem leen ngeen toog, jërë ngeen jëf. Léegi nag ki ñuy waaj a jox kàddu gi, jigéen la, mënul góor, waaye góor ñi dañu koy bàyyi xel. Conseiller économique et social, Aminata Lo lay wuyoo. Président Macky Sall wóolu ko, Abdoulaye Lo wóolu ko. Ma ne au conseil des collectivités territoriales.
Ñu ngi nuyu ñi fi teew ñépp, kenn ku ci nekk ci turam ak santam, di jiital ci nuyoo bi le maire Abdoulaye Lo, directeur de l'Agence nationale des chemins de fer. Ñu ngi lay nuyu di la delloo sa wàccuwaay. Di nuyu ces deux adjoints yi fi teew, di nuyu Assane Ndiaye Bawol Production, ñu ngi lay nuyu di la dalal fii ci Sébikotane, di nuyu aussi Lamine Samba. Vraiment kontaan nañ trop ci teraanga bi ngeen xam ne defal ngeen ko Sébikotane, mais defal ngeen ko suñu maire Abdoulaye Lo. Ñuy wax nag ne le 13 incha Allah, ñu ngi woo toute la population de Sébikotane, ñu ñëw jàppale le maire Abdoulaye Lo, mais supporter tamit ñi nga xamante ne ñooy bëree, muy Boy Balde ak kii, ndax sànq yegsil, ndaxte sànq ñu ngi naan mu ne moom itam waa Sébi la. Kon ñaari doomi waa Sébikotane ñooy tase, ñu tuddee ko tamit borom dëkk bi, muy le maire Abdoulaye Lo. Ñu ngi leen di wax ne samedi ñu ngi woo ñëpp, di woo bépp autorité bu nekk ci département bi pour mu ñëw soutenir loolu nga xamante ne moom la ñu xewle. Di woo aussi les Amazones. Ablaye Lo dafa am ay Amazone, Amazone yaa ngi toog. Ñu ngi leen di woo ngeen ñëw, mobilisation bu rëy. Lamine Samba, na sa xel dal, yaa ngi wax nan lañ koy mobiliser, mais incha Allah ci kàttanu Yàlla nit du des Sébikotane. Wax nga ko sànq, yeneen combat, yeneen mbër yi seen ay mbokk suñu yeexee, ñun dinañ feesal stade ba incha Allah.
Léegi nag yegsil ak Boy Balde, exil waay, exil waay, exil sil waay, ex waaw waaw, moyen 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 moyen, yegsil, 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 yegsil.
Bi waaw. Léegi nag ñu yóbbu Boy Balde ndeysaan. Oho layla moyen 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 moyen. Non, xam nga li ma gën a neex, xam nga li ma gën a neex, yaru gi nga xam ni monsieur le maire da koo yaru, waa Sébikotane yaru ko, dafa feeñ ci ñaari mbër yi sportif. Monsieur le maire, ñun signature bu nekk def nañ ko fi ngay toog, dinañ ko wis ba mu tooy xep, danañ la taqal, danañ waxante ay kàddu yu ñagas, waaye xoola ñaari mbër yi mi ngi mel ni bëriwuñu. Te bu la treize xoola bu boobaa kurpeñ dana mel ni mbàccum gerte. Sa waaye ngi nii, loo koy wax?
Auzu billaahi mina seytaan rajim.
Ak yow it.
Bismillaahi rahmaani rahim. Dañuy sant suñu ñaari waajur, di jële ci yonente bi, sant suñu ñaari waajur bu baax a baax. Di nuyu monsieur le maire. Nuyu Assane Ndiaye. Non, da ciy jàpp. Bi yi moom foo nga jàpp.
Waay yow.
Trois blocs laa bëgg nga jëndal ma.
Ci lu gaaw.
Di nuyu soxna yi toog fii, di nuyu.
Waaye tàccu leen Waaye sportif
Tamar Maseri. Di nuyu daaw mi sorso buus mi ma àndal. Waaw, di nuyu waa Ngunjaan, di nuyu waa Sébikotane yëpp, bàyyiwuma kenn. Waa di nuyu waa Rue 25 bi ma jógee, maa leen di nuyu bu baax a baax.
Yegg si nga.
Waa, yegg si naa bu yàgg.
Ana nga?
Maa ngi nii taxaw.
Kii kan la?
Kii Boy Balde la.
Boy Balde yegg si na.
Ah, yegsi na de. Yegsi na kay. Waaye est-ce que jour combat bi dina yegsi?
Mooy problème bi.
Mooy coow li nag.
Mais Boy Balde. Waaw.
Damaa toog signature bi njëkk bi, damaa toog sama kër. Boobu dañ ma ko yéex a wax. Muy naan bu yegg si lee fii dina yegg si suuru lamb ji. Amin laa ko tegal.
Nga ne ko amin.
Amin, ndax loolu laay ñaan Yàlla.
Yegg si.
Waaw.
Mais yegg si ak ay bagage ak porte bagage.
Ah, ça va, yóbbante galgal ubul lamb.
Dëgg la, dëgg la, bàyyi ma teel la, waaw.
Lamine.
Waaw.
Man saaku kaani laa.
Waaw.
Donc boo gis naa loxoom quoi, dimbali na ma bu baax a baax a baax. Nee na ma bépp kaar boo xam ne dafay jógee dem stade maa koy fay. Kon maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Combat bi moom gis naa ko bu baax a baax. Di woo ñeneen ñi nag ñu jàpp ci bu baax, comme ci mel ni sama président fans club Mansour Sarr.
Ok.
Lamine.
Waaw.
Bu loolu weesoo, maa ngi sant monsieur le maire bu baax. Man damaa bokk ci Sébikotane, sama mag def fii sëy. Te saa yu politique ñëwee day dugal carte votel ko, kon daf maa war a jàppale. Monsieur le maire, da ngay jàpp ci combat bi. Yaa ngi dégg, man Sébikotane laa dëkk, manumaa gën a Sébikotane.
Am na lu xew. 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 Jàppale bi, jàppale bi, jàppale bi, jàppale bi, jàppale bi, jàppale bi. Oh, am ndeysaan, xam nga ni kii mooy maire bu Gorée de.
Maa ngi ñaan rek nga yokku ma ñaan ba ma daan sa mbër, loolu laa bëgg parce que man.
Ok, jërë ngeen jëf Boy Balde, waaw.
Lamine. Lamine. Lamine.
Waaw.
Yesil bii ndeysaan dama def ay reesaan ndax day wut wàllu. Wàllu lay wut. Maa ngi woo waa Kër Moussa ñëpp.
Ok.
Di leen wax open press bi dimanche la.
Ok.
Open press bi am si waxtaan lay am, mu ngi am mardi. Maa ngi woo suñu waa équipe Ramdan Pikine. Di woo sama mag Ama Baldé.
Mbokki Sébikotane, asalaamaaleykum. Monsieur le maire, ñu ngi lay nuyu. Direction générale bu Senat Assurance mi ngi lay nuyu, ndax li nga xam ne son excellence le président Macky Sall moom la bëgg mooy les nationaux. La Senat Assurance, société boo xam ne à 100 % ay doomi réew mi lañu nekk, ay sénégalais, indi ay produits ci assurance yoo xam ne dafay sécuriser, nekk label bu wér, ñuy garantie nit ñi, di assurer nit ñi, di leen indemniser dans les règles de l'art. Ñu nekk un réseau boo xam ne réseau de proximité la, mooy jegeñ askan bi. Li nga xam ne moom la réew mi soxla, ñu koy def ci réew mi. Bénéfice bi nga xam ne mooy génn ci assurance, dañ koy delloowaat ci réew mi.
Ñi ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi, di gërëm suñu ñaari waajur. Ñi ngi sant Serigne Touba bu wér. Ñi ngi nuyu suñu papa Ablaye Lo, suñu xarit, suñu mbokk taalibe. Ñu ngi nuyu suñu sponsor Sanar Assurance. Maguette wax na ko sànq, lim na assurance yi, mais dama ko tegal ne ko assurance bu nekk ci Sénégal moo la gën, mooy assurance bi wóor. Di gërëm nag presse bi, rawatina waa TFM, waa Lutte TV, Bukar ak Jili. Maa ngi leen di ziar bu baax a baax, di nuyu Cheikh Diaw, sama xarit, sama doomu ndey.
Di nuyu waa Lonaas, di nuyu waa Del Monte, di nuyu waa Del Monte, di nuyu waa Sipa yëpp. Maa ngi leen di siyaare. Savon la main, di wax jigéen ñi ñuy utiliser savon la main, waa Sébikotane ñuy utiliser jus Del Monte. Di nuyu waa Lonaas bu baax a baax a baax. Di nuyu lutteurs yi, muy Yëgsil ak Boy Balde ak Général ak Explosé. Samay rakk lañ, samay xarit lañ. Maa ngi leen tëgg boobu ba léegi, amuñ, teguñu ma benn problème. Maa ngi leen di gërëm bu baax a baax. Di beral nuyoo nag Boy Balde, mësuma sonal ci avance, wax dëgg Yàlla, mësuma sonal ci dara. Mbër mu gore la. Noonu la ko Général Diouf defee, noonu la ko Cheikh Samb defee, sama rak. Wax na dëgg Lamine, mbër bu ne jox naa ko avance am, Explosé mu bañ. Daaw ba ren maa ngi ko wutal avance, Général Diouf jël ko. Kon maa ngi leen di gërëm bu baax a baax, di leen wax ne ki daana ku daanu yëpp dama leen di tëggaat ci kàttanu Yàlla. Di gërëm bu baax Yëgsil. Boy Balde aussi noonu la demee. Pour mu wutal ko adversaire metti woon na lool, mais incha Allah rabi dinaa leen jàppale li ma man. Papa Ablaye Lo, maa ngi lay gërëm. Sama xel de dal na ci yow. Ñaan ci kàttanu Yàlla, Yàlla mottali ko. Waa dëkk bi li ñu wax lépp, ñëpp dégg nañ ko. Dañ may woo téléphone di ma wax ku baax nga tuddee làmb, ku gore nga tuddee làmb, yaa ngi soog a tuddee nit dëgg dëgg nag làmb. Kon loolu dama ciy sant Yàlla bu baax a baax. Ma lay ñaanal gudd fan ak wér, lépp loo mébét ci Sébikotane Yàlla mottali ko, barki Serigne Touba.
Merci beaucoup Assane Ndiaye, yow mi ma jox opportunité bi. Wax naa ko fii keroog, bii mooy peut-être troisième proposition bu ñu ma defal ma door ko nangu, ndax Assane ni mu mel, ni mu yaroo, dañ ma ko présenté rek mu won ma jikkoom. Tombeek may def meeting mu ñëw teew, won ma respect bu mat sëkk ak mbëggeel. Déjà def combat pour sama mbër nag Boy Balde, boo xam ne bii vraiment dama ko yàgg a suivre, di ko jàppale. Mosuma nag seetaan combat am, mais fu mu demee ñëw ñu ne ma moo gañe, loolu rek doy ma. Ma gis ko ak sérieux moo tax ma dugg ci, xam ne doomu Sébikotane la, xale bu am jom la, ma bugg ko jàppale comme ni may jàppalee jeune Sébi yëpp, basketteurs yi, footballeurs yi, artistes yi, ñëpp. Donc loolu moo tax ma dugg ci. Di féliciter nag adversaire am Exil. Defoon naa ne tey du ñemee ñëw sama kër, ne dinaa ragal, dina ragal mu ñëw fii ñu def ko dara, comme dégg na ne man sëriñ laa, sëriñ laa, mais sportif laa. Tey yow laa faral, bu bis baa ma faral Boy Balde. Du dëgg Exil, kontaan naa ci yow trop. Yeneen mbër yi fi ñu taxaw aussi explosé. Man dama ne dañu war a bind livre ci turu mbër yi. C'est de vrais poètes. Fi ñuy jëlee seen tur yi ay condensé la qui veut tout dire. Exploser, ça veut tout dire. Ah, général Diouf, général Diouf la. Général Diouf noonu la tudd. Voilà, général Diouf aussi, ah, mi ngi wone ne il est au sommet.
Bien sûr, parce que c'est un général.
C'est un général. Tu as une armée yoo xam ne yëpp ngi say loxo ak sa bopp. Du dëgg? Donc yéen ñëpp, général neexul a dégradé. Donc yéen ñëpp, vraiment, je vous souhaite le 13 que le meilleur gagne, tout en souhaitant que
ça soit ton lutteur.
Mon lutteur, incha Allah. Assane, Yàlla boole nañu, incha Allah, te li ci kanam raw li bët, incha Allah, foo ma oo ma wuyu la.
To